Dooma ngi boo xam ni guro bu ndaw lañ koy wax. Guro bu ndaw, petit cola. Petit cola, dama gis ni boo xoolee en général fii, ñenn ñi rek ñoo koy jëfandikoo, te sax booy xool ni ñuy jëfandikoo guro daal bokkul ak ni ñuy jëfandikoo petit cola. Te petit cola mel ni lu am ay njariñ la. Lan nga nu mën a andil ci garab googu di petit cola?
Waaw, jërëjëf. Petit cola, xam nga day meññeet goo xamante ni bii daanaka nag garab gi amut Sénégal. Waaye muy gàncax goo xamante bi gàncax la gu ñëpp war a xam. Mu nekk loo xamante bi comme noonu nga ko tuddee rek, guro gu ndaw. Xaw a saf tuuti ci wexaay. Waaye njariñ li foo ko takk mi ngi noonu ñu génne ci écran bi, suñu technicien bi indi ñu ko. Mu ngi nii, njariñ li foo ko takk rek wees na ko. Petit cola, ñi nga xam ne dañoo ragal suukar muy jabet, suñ saxoo ak petit cola, Yàlla da leen di musal ci li nga xamante bi moom la ñuy wax petit cola. Su fekkee ne bëgg nga Yàlla suturaal la ci jabet, ci suukar baa boo ko amee suukar soosé bañ laa lor, ni nga koy jëfandikoo nii ma la ko waxee, dee ko bàyyi xel. Nga di ci lekk benn boo ndékkee, di ci lekk benn boo añee, di ci lekk benn boo reeree. Kooku boo ko mosee rek di nga xam ne lii du lu ñuy bàyyi. Ki nga xam ne tàmm na di ko jël nag comme noonu, wala deux fois par jour, donte ñett yi bari na, mu koy jëfandikoo suba bi benn, bu reeree benn. Nga xam ne bu ndekkee benn, bu reeree benn.
Loolu am na solo de.
Loolu sëñ Kaso daf lay dimbale ci suukar du la gaañ. Ndax moom fu mu fekk suukar rek da koy éliminer. Moom petit cola.
Nga xam ni kon ki am suukar bëgg cee saafarawu, da koy jëfandikoo suba ak ngoon.
Ok.
Suba benn.
Waaw.
Ngoon benn.
Waaw, wala mu def ko trois fois par jour.
Wala mu def ko trois fois par jour.
Waaw, def ko ab diir mu xool ba xam lu muy bàyyi la wala lu muy continuer la.
Macha Allah.
Loolu moom, ñii seetaan xañ na buñ ko du ñàkk ñu ko xam. Ki ko baaxoo di jël nag, suukar mën naa bañ a nekk ci deretam. Ki ko baaxoo di jël. Bi ci topp mooy petit cola day wàcce coono.
Day wàcce coono.
Waaw, boo sonnee la yëy ko, maanaam da ngay day wàcce coono. Boo sonnee rek yëy ko. Petit cola dafay faj saan. Petit cola boo ko dee jëfandikoo tamit day dëgëral yax, da lay dimbale ci yax. Baax na tam ci vision, maanaam bët yoo xamante bi nga xool benn couleur mu jox la beneen couleur. Di ko jëfandikoo baax na, dina la dimbale ci bët yoo xamante bi da ngaa bëgg mu leer. Petit cola tamit noonu la baaxee ci biir bu seere, maanaam ku bañ di seere, seere gu metti, day jëfandikoo petit cola. Da lay dimbale ci seere. Day raxas li nga xamante bi tamit mooy deret. Moom petit cola day raxas deret bu baax a baax a baax. Petit cola tam boo ko dee jëfandikoo fekk awro yi nga yor dafa tuuti ba nga am ci kersa, soo ko dee jëfandikoo lu bari mën naa génn awro bi. Ndax xam nga petit cola dafa bokk ci liy dimbale infection. Te infection daanaka 100 jàngoro yoo lim, 80% yi boo xoolee infection la.
Infection.
Waaw, kon petit cola daf lay dimbale ci borom awra yu tuuti yi, waaye da lay dimbale ci tamit maanaam biir bi nga xamante ni dafay seere. Waaye day dëgëral ay yax, waaye day yokk ab gis, waaye day wàcce ab coono. Su ko defee petit cola, jigéen ñi nga xamante ni dañu bëgg maanaam seen partie ween yooyu di gën a génn, ñoom tam dañ leen koy digal, baax na. Ndax moo gën. Ndax bari na ay composants yoo xamante ni lu ci ëpp chimique la. Da ngay gis suñ mbokk yi jigéen di ko jëfandikoo te fekk na baaxut ca la ñuy def. Waaye kon nañ leen digal li nga xam ne mooy petit cola. Di ko jëfandikoo benn suba ginnaaw ndékki, waaye benn suba ginnaaw reer. Petit cola tamit noonu la baaxee ci li nga xamante bi mooy am naq. Petit cola noonu la baaxee ci naq, day raxas am naq. Waaw, day raxas naq, maanaam day fóot naq. Di ko jëfandikoo baax na lool ci ki nga xamante bi naqam dafa tilim. Waaye noonu la baaxee tamit ci ki nga xamante bi da ngaa amee yaram wi nga xamante bi maanaam day xasan, wala yaram wi nga xamante bi dafa amee nget, petit cola daf la ciy dimbale. Kon gis nga petit cola, njariñ li foo ko takk rek Wees na ko.
weesu na.
Du góor rek moo koy jël, jigéen ak ñëpp mën nañ ko jël. Petit cola amul sens interdit. Xañ na wexaay bi lañ ciy daw, waaye wexaay bi lam lay defal bu ku ko xaman doo ko moytuñu ko. Kon bokk na ci meññeet gi nga xamante bi am na solo lool ci doomu aadama. Di ko jël.
Macha Allah.
Te noonu la baaxee ci matt matt yoo. Waaw, matt matt yoo tooke jooje muy def ci nit ka. Soo yéeyee petit cola, ni koy limon di fóotee, noonu la koy petit cola di fóotee ci yaram.
Macha Allah.